Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki jullit yi, mbokki Tiwaawan, man maa leen wanoon keroog bi ñuy commencé di liggéey zawiya Seex Seydil Xaaji Malick Sy boobu, te jàmbaari fakk te du jooju Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, doomi Baye Ngalgu Ndiaye ji doon ko def. Tabaarakallahu, mbokk yi, gis ngeen noonu mu ko liggéeyee ngir jëmmi Yàlla ak la ma waxoon sunu bàyyi Sëriñ Babacar Sy Abdal Aziz, ni ko sa néeg boobu ngay génn di ñëw fii ci saal bi, suuf si ngay dox, inchaa Allahu rabbi, bala ma am lu ma neex dootoo ci dox, lépp lay marbre. Loolu la ko Yàlla defal, tabaarakallahu, mu def ko ba mu yegg noonu, te am na yeneen yu des. Tabaarakallahu, dañ ko karale noonu ba mu àgg, waaye ci kanam tuuti inchaa Allahu rabbi di ngeen gis lépp ñu def ci ay lamp yu rafet rafet rafet, ngeen xam ni Seydil Hadji Malick yeeyoo na lu ne. Loolu la Abdoulaye Ndiaye Ngalgu defaree jumaay Seex Seydi Aboubacar Sy, gis ngeen ko, mu ngi noonu, tabaarakallahu, moom it ñu karale ko ba mu yegg, inchaa Allahu rabbi. Liggéey ba dafa des, waaye inchaa Allahu rabbi bu yeggee di ngeen xam ni njabootu Seydi Hadji Malick yeeyoo na lu ne. Seydi Aboubacar Sy borom bonekaare bi, foofu mooy bërëbam bu tedd boobu. Tabaarakallahu, mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amin boobu, moo doon wax sëriñam boobu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ni ko: bàyyi daal, dama bëgg nga ñaanal ma ma nekk poosu xadara bi. Tabaarakallahu, Yàlla dimbali na ko ba li mu ci mën a kus néew ci dooleem mu ngi koy def ci xadara Seex Seydil Xaaji Malick Sy boobu. Tabaarakallahu, Yàlla defal na ko sutura ba li maam Seex Seydil Xaaji Malick Sy lawraataale woon, ñaan ko ba Yàlla nangu ko, mooy képp kuy def ci xadara bi, Seydil Xaaji Malick Sy ko ñaanoon suñu boroom ba Yàlla defal ko ko, mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, moom laa tudde borom ñaari miir yi. Tabaarakallahu, gis ngeen ko, mu ngi noonu, jumaay Seex Seydil Xaaji Malick Sy jaa ngi noonu. Tabaarakallahu, mu def ci njàmbaar gu mat sëkk. Tabaarakallahu, miir boobu ngay ni gis mu wër jumaay Seex Seydil Xaaji Malick Sy jooju, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu moo ci def njàmbaar gu mat sëkk. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke yonent bi. Te tabaarakallahu, fistin bu mu ci def, Yàlla na ko Yàlla ful, def ko ay milliards ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, noonu laa koy defaree ak yéen lépp lu xew ci dëkkub Seex Seydil Xaaji Malick Sy bi. Ma fexe ba soppey Mam Maodo yi nekk ci àdduna bi yépp jot ci ngir jëmmi Seydil Xaaji Malick Sy. Kon mbokk yi, maa ngi ñaan ci barke yonent bi, képp ku may seetaan na nga abonné ci compte Mame Ndokh TV, may ko doole. Maa ngi leen koy ñaan ci barke Seex Seydil Xaaji Malick Sy bi. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Kon képp koo xamante nii rek yaa ngi may déglu, maa ngi ñaan soo paree bul tàyyi de, boo bindee Yàlla nga dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla bu la kenn ëppale ci Seex Seydil Xaaji Malick Sy. Bëgg rek nga bindal ma ci suuf jërëjëfe Mam Maodo. Mbokk yi, loolu moo doon li nga xamante ni moom laa leen indi loon, te Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi, jëf-jëf juréy jooju fii ci ëttu Seydi Hadji Malick bi. Tabaarakallahu, jëf ko ci jumaay Seydi Hadji Malick ji, waaye jëf ko ci jumaay Seex Seydi Aboubacar Sy ji, waaye tabaarakallahu mu jëf ko tamit ci jumaay Seydi Hadji Malick Sy boobu. Tabaarakallahu, di loo xamante ni ñun ñëpp ñoo ànd kontaan ci. Képp kuy taalibe Mam Maodo, sa xol sedd na ci, sa xol bég na ci, ndax jëf jure ji mu jëf. Kon Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla ci barke Seydina Muhammad, loo dugg ren bu déwénee Yàlla na gën a yokk ci barke yonent bi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, bu kenn fàtte bind jërëjëfe Mam Maodo. Ku ko def Yàlla na sa yëpp faju. Bu dee jàngoro Yàlla na ko Yàlla saafara, bu dee aajo Yàlla na ko Yàlla faj, bu dee tukki nga bëgg Yàlla nga dem, bu dee am alal Yàlla na la Yàlla boole ci milliardaires yi Seydina Muhammad yi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.
وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرضا وصحبه الأكابر. وقال من يد العنا بمدح هذا الشاعر من القرآن ذا الهلال الزائر.
يا
رب العباد
على النبي الطاهر وآله
ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر.
على يد الحنا هذا الشاعر بشرى لقد نلت المنى
ما بمدح الإله الدائر